Tënk. Waaye léegi rek laata ñuy toog, Imam Matar Diagne mi nga xam ne mooy denc sunu lépp, muy soxna Adja Eva Tra di sa lépp. Léegi rek mi ngi soññe nan fu ngeen toll. Man émission Pape Cheikh su ma ko toppee ba mu eggee, yéen rek laay xaar. Kon egsi nañu. Aj Mamadou Alaaji ca Màkka, Cheikh ca Ngourane, Cheikh ca Nimzaat, looy nuyoo?
Salaatu wa salaamu alayka ya rasulillahi. Asalaatu wa salaamu alayka ya nabiyallahi. Asalaatu wa salaamu alayka ya xayri xalqillahi, ya man arsala rahmatan lil alamin, Muhammadu rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ya wa innaka la ala xuluqil azim wa bil muminina raufur rahim, Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Gër gay nelaw ca Madina, maami Chérif yaa ngoog, maami Cheikh Sadou Lebi, doomi Cheikh Mohamed Fadal, doomi maami Xuraysi yaa leen moom, Bani Haasim yaay seen geer, Mamadou Abdallah l'islam
abuna. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Pathier, boo gisee noonu ñu génne mooy autorail bu jubee gaar rek day korne. Waaye ñi ngi nuyu bu baax, di ziyaare xalif général des Khadres, Cheikh Ayawul Cheikh Talib wul Cheikh na Cheikh Saad Bou, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér. Noonu la ñuy demee ca xadara ba ca Nguraan, di ziyaare sunu baay Cheikh na Mamadou, xalifa maam Cheikh Day Calaw Seck, ak porte parole ba di sunu baay, di sunu wasila, di sunu lépp, di Alaaji Cheikh Makhtar Seck, borom Yàlla nee na, ak mbooleem ku yeewa Nguraan ak mbooleem nitu diine ci dëkk bi.
Aj Mamadou, jërëjëf. El Hadj Cheikh Mamadou Mbuub mu El Hadj Cheikh Mbuub madaxtu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu Adja Cheikha Yaasin Mbay mu Cheikh Dethialaw. Yow Cheikh Dethialaw la meññ, daf la wër ndombo ci wayjur wu góor ak wayjur wu jigéen. Yow alalu Nguraan nga. Tey su Nguraan doon jaay li mu moom doo rëcc. Waaye bala ñuy sori wax ni ñoo ngi nuyu ñëpp nag. Cheikh Maxet Diop, ñoo ngi lay nuyu, mu Cheikh Mat Samba, di nuyu Ayda Diop jigéenam, waaye di nuyu nag sa bàjjan, sa lépp, sa xarit Adja Cheikh Awa Diop, présidente PDS ca jigéen ña. Mamadou, ñu nag yow duñu sori, loo ñuy indil?
La ilaha illallah, anta la ilaha illallah. Waaw, walaay. Waaw, waaw. La ilaha illallah. Anta la ilaha illallah. Waaw, walaay. La ilaha illallah. Mamadu lim law rabi xatar lana, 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 lana min manaxiba. Rabbi la ilaha illallah. Borom Makka ak Medina, Seydina Muhammad. Waaw, waaw. Wa kulla baytin wa irhal al badiu bi Mamadu fi ñaaw. Rabbi la ilaha illallah. Waaw, waaw, Karimun min karimin abaawu kurama nasabun taxsabul ula bi ulaaw xala dara nujumal zawja abasa ida juudan wa bakarin sama waajado fi ñaa.
Mooy Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Borom bareeroor boobe ca Madina, Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ki ya bari doole lool te mosalor lu dul kuy mooy borom Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ki ya bari sañ-sañ lool te mos mooy boromam, borom barrière woor ba ca Madina. Waaye Alaaji Cerno sa waajooji moo bari yërmande, mooy nabiyu rahmati.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Déggal baay Maajoor Gumba Siise, góor ga ca càkka Njaay jaaxa Siise maa dab meel mi ci njar meew Maajoor nee na yot nen.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wa kulla baytin wa in xalal badiw bi wajadaaduna xayru xalqi gala demi yot nen. Mooy Muhammadun, mooy Mustafa al Muxtaaru taa, mooy ibni Abdillahi, mooy xayru xuraysi bi mi Siduna Muhammad. Maami Cheikh Sadou Lebi, doomi Cheikh Mohamed Fadal. Yow yaay ay nu lay mu lay mun ay ngru yaato yot nen. Yow mu taabu ñi tak fi zalatal xidab may Muhammadu Rasulullahi. Ki gën ñi moo gën ñëwoon te moo gën ñi bëgg a ñëw, Muhammadu Rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maami Cheikh Alba Xayda, doomi Cheikh Saad Bouh Chibi.
Wa xeer xeer.
Kooku doomi Cheikh Mohamed ak doomi Cheikh Adrame, doomi Cheikh Mohamed Fadal.
Ñu ngi koy ziar, di ko nuyu, di jox wàccuwaayam.
Sama min al karimin atta wasful karimin ila Abdul Karimin fakkunal xaalisal karab mi jooja waay. Amintu min kulli ma tusha awaaxibaho, maami Cheikh Mohamed Lamin, doomi Cheikh Mohamed Fadal raw.
Xeer wa xeer.
Amintu min kulli ma tusha awaaxibaho bi kaasifil umami ibnil kaasifil umam. Abda sanayaahu fi laylil baymi fabma adri abarhum bada am xusnu mubtasimi yot nen kooku ma war jura wa ma turat nasimin wamma ifsaaxu xusin la daa waay nu xiloo bi fatmi sama waajaaga madi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xibbi jamaali lati.
La ilaha illallah, Seydina Muhammad.
Waaw waaw. Min baax ji jumlati jamaalu kulal wala ila falata immi law lam yakun sayyidil kawnayni ma zara law fadilatun booba yoonal xabla lawxi wal xalami.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kaana nubuwatu isla nubuwatu Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fa wal xitaabu faaza ayatul izami. Baay maa jor nee na kii leer laa ci biir leer nurul tala xala wa rahmaanu xaafiso min taalibi saahiri fi taalibi ruhami.
wa rahman
Xoolal la dale ca yonent Yàlla Aadama, jaar ci yonent Yàlla Siisa, ba yegg si ci Abdalaay mi jur Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Kenn mësta mooy moroomam ci càllala googu. Abu Adama aw sa Siisa muxtaniyan ala la yazal masana fi siabihim mi. Kon nag falam yazal sharafan yutni min sharafin min hula sharafin baytin min xuraysh ibni ya laylatul asfarat an yawmi mawlidi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Haj Mamadou El Hadj Cheikh Mamadou, jërëjëf. Téléspectateurs yi wax ak yow bari na. Ko bokkal benn baay muy El Hadj Cheikh Souleymane Diaw mu Hadj Modou Diaw Chimère.
Wallaay ndeysaan, ku baax.
Ak nag ñi nga bokkal ci ndey ak ñi nga bokkal ci baay yëpp, luy njabootu El Hadj Cheikh Mboup rek woote na. Rawante na sa mag di taaw. Sa tante it woote na. Waaye maag yow duñu sori. Sa yaay Adja Cheikh Alman Albis mu Chérif Xutu mu Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Wa xeer.
Daayira Fadilia.
Bu gànnaar, ñoom ñëpp woote nañu. Waaye maag yow dañuy ñëw ci Famaalawo.
Ya ilaha illallah famalo yon saabu xaay min kaamile faas la woo waaja dem na min kaamile ay dara li kaamile. Waaw wallaay waaw. Cheikh Saad Bouh yaa bari doole. Nan dem na min kaamile ay dara. Aca loxo yi ca kaw famalo yor saabu Aydara bijaaye xazaa'inu al-arda تفتح تفتح الموجود في الأباق. Waaw waaw wallaay waaw. Cheikh na Cheikh Saad Bouh yaa bari doole. Tey tey waaw waaw. Mami Sadrame wuldu waali bidoore ada ama fi kaw واختيال واختيال بعد شهر الأرض. Waaw wallaay waaw. Cheikh na Cheikh Saad Bouh yaa bari doole. Waaw waaw. Sanga ma ca Gànnaar nee na xudwaatuna. Ana waxte Cheikh Saadul Abi mi xudwatuna. Ana ñi bëgg Cheikh na Cheikh Saadul Abi xudwatuna. Waaw waaw. Ana ñi bëgg Cheikh na Cheikh Saadul Abi xudwatuna. Sang baa nga saalixiina yi nelaw xudwatuna. Mooy baayu Cheikh Talibu yaa na leen xudwatuna. Kii baayu Cheikh Xaana Aydara xudwatuna. Cheikh Saad mooy baayu Cheikh Alwele xudwatuna. Cheikh na Cheikh Saad Bouh yaay baayu Cheikh Al Adrame xudwatuna. Mooy baayu Cheikh Mahfouz Ngumba Ngeewul leeleer xudwatuna. Yow yaay baayu Cheikh Sidi Bou Cheikh Al Khalifa xudwatuna. Maami Cheikh Al Khalifa mi ni jooy sa noppee gono xudwatuna. Cheikh Saad Bouh yow yaay baayu Cheikh Al Khalifa xudwatuna. Mooy baayu Cheikh Al Bunan Saadame xudwatuna. Yow yaay baayu Cheikh bu nana sa jaam ñi xudwatuna. Rasiduna sunu baay Cheikh Talib imaamuna waaja dem na daliluna li rabbana. Yun taabuna ye kamila la ilaha illallah wa aslo waaja dem na min kamila ay dara min kamila waxeertu Cheikh Saad Bou.
Man de bëgg naa ni waaye Njaga Nduur ma ko gën a bëgg fuuf fop lool. Ma ngay noy rek di binni.
Sama xarit la, sama soppe la.
Nee na moom lii moo ko ñor.
Loolu la ma wax de, nee na ma yaa may daaneel, yaay sama soppe.
Lii moo ma ñor. Man ko lu tax? Mu ne ma way rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Man ko amun ma nangu naa ci sama wayjur bu baax Alaaji Limaan. Man ko amun ma jaamu Yàlla la.
Wallaay dëgg la.
Wax bala nga ci xalaat lenn def ko jaamu Yàlla. Madiyu nabiyulaay askaxa Lima kon jaamu Yàlla la.
taabudi.
Bi ñëwee ci jaamu Yàlla gi dañuy ñaan sunu borom nangul ñu nangul ñëpp bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Alayhi wa sallam.
Xadi Sekk sa bàjjan sa lépp. Fat Sekk sa bàjjan sa lépp. Yaasin Jóob mu Cheikh de Calaw.
Waxeertu.
Ñoom ñépp ñoo ngi lay jox seen nuyoo, waaye nag bul fàtte sa jigéen Salma Sekk mu sa papa Cheikh Bachir Sekk nes net.
Wallaay ndeysaan.
Rahmatullah alayhi, am nañ gis ak Rasulullah.
Amiin amiin.
Addinaam yëpp tàmpal tàntal yonent bi la moom njabootam yëpp.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maag yow du ñu sori Mamadou. Waxtu dana ñu jot léegi. Waaye laamu boutique ne sa lépp yor na ko. Ngir Rasulullah.
Alhamdulilah.
Ma nga HLM. Mu aas gay.
Laama waaw.
Ànd ak waa kër Baye Mbaar gi yëpp nag.
Wallaay ndeysaan.
Waaye soxna Fay, dégg nga léegi Pape Cheikh naan ko boo jógee na nga ñuy jox li nga ñuy jox, waaye bul fàtte sa maam Thierno, waaye du ma ne du ma la fàtte waale. Mu Pape Alé Gueye mu Mbàkk yu fay. Colonel maam Balla Gueye mi ngi lay ziar di la ndokkeel ci lu rëy li le. Ñuy wax ni moom colonel gi yàlla na doon général te doon ministre.
Amiin ya rabbal alamin.
Mamadou.
Waaw.
Ñun ak yow du ñu sori Karbala la ñu bëggoon tuuti ginnaaw bu ñu ñëw Idrissa Bakho Yoxoo mi nga xam ni moom ak léppi gànnaar ñoo ngi ànd di la ziar te di la safoo. Xaadim Jaañ nee na amul lu toll ni yow.
Mi ngi lay nuyu bu baax a baax. Mook yaayam yaa Cheikh Yacine Doucouré, Adja Cheikh Yacine Ak sa papa El Hadj Cheikh Djibi Diop.
ku baax, Adja Cheikh Yacine. Wallaay.
Jox ñu Karbala ndax bis bi la.
La ilaha illallah, rabbana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Waaw waaw, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, rabbul jinni wal kibriya, la ilaha illallah. Rabbana la ilaha illallah, waaw waaw, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wàcc leen te yeew, yeew leen mboolem daa fii la Yàlla ak Yonent waxoon te moo di Karbala. Rabbana la ilaha illallah, waaw waaw, la ilaha, la ilaha illallah. Borom yiw yaa nga Karbala, borom muñ gaa nga Karbala, surtout Ousseynou ak doomu Limaam ña nga ca Karbala. Rabbana la ilaha illallah, waaw waaw, la ilaha ala ala ala. Wàcc leen te yeew, yeew leen mboolem fii la Yàlla Yonent waxoon te moo di Karbala. Rabbana la ilaha illallah, waaw waaw, la ilaha illallah. Ousseynou Karma asal nu ngoom ca kaw fada alu bayti waa kër Yonent ba ca ko Karbala. Waaw waaw. La ilaha illallah, wala walidun billahi wala walidatun wala walada lillahi al-mahbub, la ilaha illallah. Waaw waaw. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Allahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, yaa njëkk yaa mujj, la ilaha illallah. Cheikh na Cheikh Sadou Levi, doomi Cheikh Mohamed Fadal, gaynde gi nelaw ca saalixiina neen jihaaduna huwa jihaadul akbaru, silahuna lan tukarraru, kalimatu ma xala xatun shaqi, lakin ma faza biha kulla taqi.
Waaw waaw Mbuub.
Wa hiya la ilaha illallah. Waaye déglu leen ma limal leen xale ya desoon ca Karbala ja, Umsatu Xasana 17 la. Fa minhum nekk na ca ñoom ñooñu le xaqu awlaadu nabi ca dëkk Yàlla, doomi Seydina Muhammad, Abdalaay, Abbas ak Ali ibn Abi Talib ba mu duppee baayam karamallahu wajhahu.
Waaw waaw.
Déggal xale boobu ba muy dajeeg noonu, xale boobu ba muy dajeeg noonu, ma ñëw, xale boobu ba muy dajeeg noonu, moom Seydina Alioune ma mu duppee baayam ba karamala wajhahu. 6 at rek la amoon, ña nga ko beeteel, yëkkati ko teg ko ca kaw fas wa, jox ko jaasi. Boo ko séenee Jaawale ko maama Muhammadu Rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa
Ma nga naan leen ana Alioune bul Waseynu, su ngeen ma xamul Waseynooy sama baay, su ngeen ko xamul Alioune Abi Talib ba ko jur. Wa nag doo xam awlaadu nabi, dëgg Yàlla ñun ñooy doomi Seyduna Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam.
Atax naa ko mbiru mi tax nan si baa tey ma dëbb leen i xeej, tey ma jam leen. Adrab naakum bi sayfi ax na abi, tey ma dëbb leen jaasi ba tey ma aar sama baay.
Ndeysaan.
Si naa li na nga naat leen duribal xulaat noo, tey laa leen di door doori ndaw asmi laram, ndax maa ngi bokk ci bani asi yesra bi xuus ca biir noon ya rey ca ñoom 1100 marwa dab ko.
Ndeysaan.
Mu gersu wa sëy nu baay banaan ko yaa abi, man de mar naa, ndax xam bu ma naanoon benn dox rek ba xol bi seey kon ma jeexal nooni, ndax booba ay na woo ay na woo ay na woo bët ya gisatul dara atas ndax mar fa ab ki Ousseynou baay ba jooy te naan ko alinte nga mun te dellu xeexi tey jii kenn du naan ci ñun, waaye mu ñu léegi nga dajeeg samaam Rasulallah mu naan la ci ay kaas ba doo marati yowmal xiyaamati akbar. Xale boobu dellooti ca biir noon ya rey ca ñoom 50 sama dara ba waay.
Ndeysaan.
Noon yi dóor ko jaasi ca digg bopp ba, waaye bi muy daanu jaar ca gannaaw fas ba nga naan haza jaddi, maa ngi janoog sama maam Seydina Muhammad Wa haza jaddi, maa ngi janoog sama maam Seydina Ali.
sallallahu alayhi wa sallam.
Wa haza jaddati, maa ngi janoog sama maam Fatimata bint Rasulallah. Xam ngeen ne noona ban ñoom ñu def ni waa kër yonent Yàlla Muhammad, ñoom du nu daw dañuy jeex marwa leen gaañ.
Jërëjëf, jërëjëf Mamadou, jërëjëf. Sa baay, sa xarit, sa lépp. Tey jii mooy 38eeli at bi mu nekk ci biir suuf. Kooku mooy sa papa El Hadj Cheikh Maysa Mboup.
Wallaay ndeysaan.
Doroobe Ali Ndiaye yàlla na xeppee ca barsaqu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi nii, moom moo génn àddina, ñu ñëw di ko denc. Yaayam ni ñu sama doom ji bir na ma ni day gisee ak Rasulullah. Lu tax yaay? Mu ni léppam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la, léppam Cheikh na Cheikh Saad Bouh la, léppam di ñu tarbiya maag baayam la. Kooku nag mooy bàyyi Tanoor Mbuub mi nekk ci kër gi ak Joséphine.
Wallaay ndeysaan.
Moo nekk nii.
Sunu baay.
Yàlla na ko Yàlla teeru teral ko, mënoon lii lool. Waaye maag yow du ñu sori. Mamadou, sa xarit Banda seen waykatu Rasulullaay bu Ndar.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan, mi ngi lay nuyu ak Louise Camara, Katerina mi ngi lay nuyu man mu Tampico. Mamadou, maag yow foog naa ni wax naa la ni Maam Fatou Seck mu États-Unis mi ngi lay nuyu ak soxna Kodou Seck ak Awa Touré doomam. Léegi maag yow mënuñu toog fii te nit ki dafa am tampon.
Dëgg la, dëgg la de.
Yaay ambassadeur maam Cheikh Dethialaw, loo may wax ci maam Cheikh Dethialaw?
Mburwal yoo gaañi mburwal yoo maa ñaate Faati Bay, maa ñaate Faati Bay, maa ñaate nu meñ bere daa ngoone jarek ngoone borom xay noote buur wàll yoo Cheikh de Calaw moo fi dekkal bay loj ñaay wax loo Amar Faal su li neew ya Ndar géej yóbbu sëriñam ba saa dal wara buur wàll yoo waskur bi cheikhina alkarimi de Calaw walazi min ajlina lal ulaw sadun la waxat malaka sudaanu naa le bii ma naal wu sudaanu buur wàll yoo. Ah Pàcceer, kooku dama amul ku dul moom, moo tax ma way ko way bu rëy wi. Moo tax ma ni ko Cheikh Demba wilaya daa foor.
Buur wàllu yi Njaga nee na ma waxal Modou Mboup na la fay.
Njaga.
Ma ne ko man ko Njaga Nduur bàyyi ma Modou Mboup sama doom la, mun ma déedéet na la fay.
Mbaboor gi.
D'accord naa ak yow. Waaye maam Cheikh Faye.
Waaw.
Mi liggéey bérébu maamam.
Mu Cheikh Mahfou Faye mu soxna Khady Seck waliwu jigéen loo mu Cheikh de Calaw. Mook soxnaam yépp ak ku mu bokkal Cheikh Mahfou ñoo ngi lay bëggee. Nga ni buur wàll yo.
Gaañi buur wàll yoo. Baa jeer xanaa xamoo ne kooku yemul ci dekkal bay loo jaay wax loo amal faal suñu néew ya Ndar géej.
Ak lan?
Ki moo feeñal la so ba ca dam ga Cheikh de Calaw. Moo gàddu woon lu Cheikh na daan woote Cheikh de Calaw. Ee sama waajooje buur wal yoo Cheikh de Calaw. Waskur bi Cheikhina al Karimi de Calaw. Cheikh may mel na ne wallazi min ajli naalal ulaw. Sama góor gu ñuul gi ci kaala gu ñuul gi. Wallazi min ajli naalal ulaw. Sadun la waxat malaka sudaan naala bi ma naalu sudaanu. Sara waliyun alimun warixun faaza bi maqaama rafiu buur waliyo.
Mamadou, ko wax loolu Cheikh day Calaw?
Cheikh May mel na mi nga xam ne.
Taxawal. Cheikh Mbay Mbenda la ñu boole ak juróom-ñaari gileem ak Cheikh Alioune yi jébbale ak seen sëf maam Cheikh na Cheikh Saadu ne ko sa addiyaa ngi.
Ey, moo ne woon Cheikh Moo ne woon Cheikh Alioune fa nga taxane fala fortato waaye yaay bagaane yow Alioune.
Lu mu wax?
Cheikh Mbay Menda nee na sara waliyun alimun warixun faaza bi maqaamahu rafiu narju bi jaay wa jaay cheikhina saadu abi kamil lana muradana buur waliyo Cheikh de Calaw.
Kon géwal ak gawlo yàgg nañu ànd ak sëriñ si ak buur si, waaye bi ñuy ceddoo ñoom ñoom la, bi ñuy nekkee ci diine ñoom ak ñoom.
Bu la neexee ne taalibe ngi way sëriñam.
Kan?
Waaye bu la neexee man Cheikh Modou Mbuub mi gani géwél ngi way géeram.
Kan?
Maa jaata nu meeg mbay jaraaf Cheikh de Calaw.
Ak Mandiaté.
Ak maa njaate kam.
Ak Mandiaté.
Ak maa njaate Faati Mbay.
Ak
Bur waliyo Cheikh de Calaw.
Mu daan dekkale néew yi moom mas maam.
Cheikh de ma wilaya daa foor.
Lu tax mu foor?
Waxin leen wilaya daa foor. Ay waay wilaya daa foor. Wilaya daa foor. Su ma saana jóg di dekkal neew Cheikh Malay wali yoo nga ngoraane.
Cheikh de Calaw wilaya daa foor.
Ay waay
Su masaana jóg di dekkal neew Cheikh dalay yoo.
Waaw waaw.
Wali yoo nga
Ah, wilaya daa foor. Wilaya daa foor.
Bind ma message.
Su ma saana jóg di dekkal neew Cheikh Malay wali yoo nga ngoraane. Ay waay su ma saana jóg di dekkal neew. Waaw waaw. Ah, ba muy dekkal may lo njaay bu woo. Baceer sa waajooje Seex Saad bu lay woo. Yéen xaadir yi ku ci am Ay waay, ñëw leen ñu dem Nguraan la ñu jëm. Man sama waa ji, ñu dem Nguraan la ñu jëm. Ku bëgg bëgg na bañ a bañ, moom la sama yaram seen.
Ma njaate Fatou Faye
ak ma njaate ñu beeg nderi.
Mu maram lay.
Hamdan li ba'isil nabil Mustafa, sama sang ba way na yot nen. Xayru nabi zul ula wal ixtiyaar, maami Cheikh Makhtar borom Yàlla ne.
Bu du looy tàggoo?
Ah, Pathier.
Bala ngay tàggoo, am na ñoo war a gërëm nuyu leen.
Waaw, Pathier.
Ndax waxtu yi dab nañu.
Ñu ngi sant bu baax sunu wayjur wu jigéen, ajaratu Ceyaasin Mbay mu baax mi.
Waaye Mamadou, bala ngay sori.
Waaw.
Sa papa dafa wala rente woon ak ku ñuy wax Alaaji Rëy Taal.
Ndeysaan.
Ibou Sakho xool ko ba si yàgg ci diggu réew mi yépp, ni leen du Rëy Taal, rëy jëf taal. Doomam ju baax ñi nag, Cheikh Taal.
Waaw.
Mi mu amoon ak mi mu am ak Mati Saw mu baax mi. Moom it woote na di seen bàyyi ni ñu wóolarente woon. Mu ne Mansour Mbaye, noonu laa bëgg a wóolarente ak Modou Mbub mii.
Alhamdulilah.
Xam ni sunu baay yàlla woon. Demal.
Kon ñu ngi gërëm sunu yaay ju baax ji, ajaratu Caasin Mbay, di ko ñaanal gudd fan wér. Di gërëm alaaji Cheikh Mbub sunu baay ak képp ku mu njaboote. Sama tante Mam Borso mu ko limee lim naa ñépp ñu ma bokkal baay. Waaye di ziyaara bu baax ku Cheikh na Cheikh Saad bu jur. Su ma limee rek damay juum te du fi xaj. Waaye ku Cheikh na Cheikh Saad bu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel jur rek ziyaar naa la. Ginnaaw bu ma ziyaaree Cheikh Ayawul Cheikh Talib Boya. Waaye di ñaanal Yàlla bu baax sama baay, sama xarit, sama papa, sama lépp, nga xam ne danaan ma yow sama xol nga, muy Cheikh Mouhamed Lamine bu raw. Bu mag, doomu Cheikh Ahmed Fadel. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Moom ak rakkam yépp, waa kër Maamin, barke Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Waaye di gërëm képp ku Cheikh de Calaw jur. Su ma limee damay juum. Xaju fi Pathier. Waaye ku Cheikh de Calaw njaboote rek, sant naa la, gërëm naa la.
Sa papa Cheikh Maodo Sarr ma nga lay nuyu.
Maa ngi koy ziyaara bu baax, Sarr borom Medina. May ñaanal nag sama jigéen yu baax yi, maam Fatou Borso, Nafi Fay, Fifi Kumbis, Xadiba, waa kër Cheikh Mahfou yëpp. Cheikh Mahfou Fay ca Thiès. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Di ziar sama mag Mar Diop Lavandaria Faramaren.
Kenn du moom.
Di ziara bu baax Aïda Thiam Deyman, mën a def ci man teraanga.
Ak a baax.
Pathier, barki démb rek la paqueté Parfum buy jë cher ak jesneer yu rafet, yónnee ma ko, ne ma Mamadou maa ko def ci yonent bi.
Sama doom, sama xarit.
Waaye sama xarit di soppe yonent bi di Munaas Bodian, maa ngi koy ziar, di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yokk ay xéwalam.
Aïda.
Bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Chérif Alwali Al Mourad, Chérif Fadal Xisbu Sadia, Cheikh Man Ansar sama xarit, suñu cër Cheikh Mouhamed Lamine Cheybata borom Abrar, waaye suñu cër Chérif Alwali doomu Maane Ndiaye, ak nag Cheikh Sidil Xeer borom Badru Tuja. Waaye di ñaanal bu baax nag sama xarit, sama sang Cheikh Bahayda doomu Cheikh Sadbu Chebi doomu Cheikh Man Ahmadou Hadrami Cheikh Mouhamed Fadel, Cheikh Mahfou doomu Cheikh Sidi Bouya 13, moo ko fàtte mukk, sama xarit la. Cheikh Fadel Waaw, waaye nag di siyaare kenn ci man nga xam ne dañu leen du ma defati dara te Cheikh Modou Mboup bokk ci, muy Cheikh Naama doomu Cheikh Abdoul Aziz Cheikh al Islam, doomu Cheikh Talibou, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
la xutub.
Nee na ma fas yéene tuumaa def loo dul nekk invité d'honneur bi ba ci gàmmu gu mag gi, maag Alla Diop lay def invité d'honneur. Maa ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan ak doomam soxna Aïchatou ak Fatimatu.
Ñu ngi nuyu àll te àll it dina ñëw.
Dina ñëw, dina ñëw. Di nuyu nag képp kuy tàgg yonent bi.
Sallallahu.
Waaye nag di ziare groupe soppey Cheikh Modou Mboup, di ko teg ci loxo président bi Cheikh Makhtar Ladiane, mu jàllaleel ma ko ci képp soppe. Di ziare nag bu baax a baax a baax ñii ma àndal Pathier.
Sopp na Sallallahu
waa groupe sopp na bi. nga xam ne ci aw yi njaasee ngi nii ak Anta Ñang, waaye Mansour di délégué di sama jarbaat, Sadia mii di sama jarbaat, Idrissa, Maam Sidi ak Ismaïla, nga xam ne fu ma soxlaa rek ñu jóg, ñoom aw ma seen fay. Kon Yàlla na leen Yàlla fay ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ñaanal Cheikh Sidi Bouya Seck, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Cheikh Mbagnick Seck, Yàlla na Yàlla yokk leeram. Cheikh Mbay Bakka ak Cheikh Mbub mi fi desandi ak sama yeneen bàyyi, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ba ca kanam ci barke Seydul Wujud wa alimi shuhur. Waaye di ziare nag soxna Awa Diop di sama yaay.
Ah.
Ku tudd Nguraan tudd ko.
Tudd ko de.
Yàlla na Yàlla yokk ay suturaam. Waaye Pathier, fi may tëjee rek mooy di ñaanal xalifa Nguraan Cheikh Saad Bouh Seck, doomu Mamadou Cheikh, doomu Cheikh Day Calaw.
Xiir.
Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu ànd ak wér. Barke Di sama xarit la, sama baay la.
Doxale baax na de. Ku Cheikh Dethialaw wëllërante woon ak yow, wëllërante na ak sa Teraanga mi ngi koy jëmbat ci njabootu wëllëre Cheikh Dethialaw yëpp, këru diine yëpp.
Sama xarit la, sama baay la. Sama xarit, sama baay.
Seck, yàlla na nga fi yàgg lool.
Waaye di ziar nag ki waral mbaboor mi, waral coow li, waral lépp, muy Alaaji Cheikh Makhtar Seck, borom juróomi xaale yi.
Ko kenn du moom.
Bu xatul woon sax way naa ko way bu rëy. Fi nga juddoo, fi nga yaroo, fi nga màggee, fi nga fekk baax, defoo fi waxoo fi lu ñaaw. Maa njaata Fatou Mbaye. Maa njaata du mbiri kenn du moom, waaye bu
Loolu dañ koy denc riim ko rek ñu ànd ak moom génn.
Fi nga juddoo, fi nga yaroo, Fi nga màggee, fi nga fekk baax, defoo fi waxoo fi lu ñaaw.
Ñeme ma ci wax la.
Dëgg dëgg nag sama waaji jàmbaar nga. Waaw, fi la màggee, fi la fekk baax.
Ñeme leen.
Defoo fi waxoo fi. Ay waay sama waaji, dëgg dëgg jàmbaar. Wax leen